Moom mu ngi placé en position de garde à vue ki nga xamante ni mooy monsieur Pape Cheikh Diallo. Et si su ma waxee et si moom ak 11 doomu aadama yi nga xam ne dañ leen teg loxo di leen toppee wàllu li nga xamante ni mooy acte contre nature, association de malfaiteurs et autres. Dinañ ci ñëw de façon très détaillée, incha Allah rabbi. Mais laata loolu, li ñu nuyu nga xamante ni idole la, maanaam ki ñuy tuumaal idolam la, frère am la, magam la, léppam la, Pape Cheikh Diallo. Alors Diagne, maa ngi lay nuyu d'abord.
Jërëjëf Ouzin, maa ngi lay nuyu, di nuyu internetu Jàllale TV bi yëpp. Donc pour démarrer, j'aimerais vraiment vous féliciter ci liggéey vous êtes en train d'abattre ci milieu bi. C'est vrai, bi ngeen ci nekkee yàgg na, yàggut, mais wax dëgg Yàlla, bi ngeen ñëwee ba léegi, wan ngeen grand yi fi nekk ni vous êtes des jeunes, mais vous pouvez le faire. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, di ko jiital ci Assa Thiat Fallou ak yow mi fi nekk yëpp. Ñu ngi gis liggéey bi et puis franchement dañuy am mbégte rek di gis que ni léegi jeunes yi ñoom ñooy initié wu di yor ay médias yu mel ni Jàllale, yu mel ni Trace 221. Donc maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow nag c'est un frère, dafa yàgg. Donc wax nga ko, Pape Cheikh Diallo c'est un idole, mais aussi référence la, bokk na ci ñi njëkk a passionné pour ñu def métier bii ñuy def. Donc tey nag dañoo yeewoo naqar bi ñu yeewoo gis que ni Pape Cheikh Diallo la ñu arrêté. Arrestation bi li ko waral, wax nga ko tout à l'heure, muy acte contre nature ak li nga xam ni moom moo di borom ñaari tur yi ñu gën ko xam fi Sénégal, muy mbirum góor jigéen. Xam naa ci kanam tuuti boo ñëwee dinañ ci gën a xuus. Jërëjëf Ouzin.
Voilà, la brigade de recherche de Keur Massar moom moo daal di teg loxo 12 individus, maanaam 12 doomu aadama li leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida par rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Alors mbir mi nag mi ngi amoon entre le 4 février bi bu la amoon ci ab nit bi nga xamante ni dañu yëg ci ab information koo xamante ni ñu njorti ni dafay wéyee li nga xamante ni moom mooy feebar bii di VIH sida. C'est-à-dire que au départ dafa am koo xamante ni dañ leen ko signalé, ñu njorti ni moom dafa am feebar bi di sida, ba pare moom mi ngi wër di ko wàllaati. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni gendarmerie nationale moom la daal di communiqué sànq, il y a de cela 3 heures de temps. Alors ba léegi ñoom ci li nga xamante ni daal dinañ koy wax ci communiqué bi, en effet, suite à l'exploitation d'un renseignement faisant état des agissements d'un individu séropositif. Alors moom nag, comme ni nga ko waxee, moom dafa am feebar bi waa ji, ba pare continuer di ko wàll li nga xamante ni moom mooy nit yi. Dinañ ñëw également ci turam. Léegi nag ci investigation yi nga xamante ni daal dinañu koy def, mooy brigade de recherche, le 4 février ci la ñu daal di gis waa ji. Ba ñu ko tegee loxo nag, dañu def test bi VIH sida bi. Bi ñu defee test bi, ñu gis ni test bi nag dafa positif, maanaam waa ji dafa am feebar bi. Ba pare waa ji ni nangu na statut, ah maanaam nangu na ni statut de séropositif. Séropositif moom mooy koo xamante ni Koo xamante ni waaw, dafa amee jàngoro bi ba pare di ko wéyaale.
dafa amee jàngoro bi.
Léegi waa ji ne bi ñu ko tegee loxo, ci la ñu contacté, ci la ñu gis sax moom am na ay groupe WhatsApp yoo xamante ni daf ci doon dugg di infiltrer yenn nit yi mu njort ni xëy na ñoo bokk seen bëgg-bëgg boobu di wàllu borom ñaari tur yi. Moom nag ci groupe bi la ñu gis ay message ak ay appel téléphonique ak ay discussion, ay vidéo ci groupe WhatsApp yi nga xamante ni daf ci bokkoon. Alors moom ci la daal di tuumaal ñaari nit, moom moo tudd ñaari nit. Alors ñaari nit yooyu nga xamante ni da leen daan tudd, ci la ñu teg loxo ñaari nit yooyu. Bu ñu tegee loxo la ñaari nit yooyu, ñaari nit yooyu nag d'accord ni ñoom tamit am nañu li nga xamante ni muy VIH. C'est-à-dire que moom am na ko, ñaari nit yi ñu mu njëkk a tuumaal, ñoom tamit bi ñu leen testé, ils sont positifs ci li nga xamante ni moom mooy wàllum sida bi. Alors ba ñu continuer ci investigation yi, selon la communiqué de la gendarmerie nationale, la poursuite des investigations a permis l'interpellation de cinq autres individus. Au-delà de ñett yi ñu teg loxo, yeneen juróom yi nga xamante ni ci investigation yoo xam gendarmerie daal dina koy def, ci lañ leen teg entre le 4 ak le 6 février. Alors ci la ñu dem di poursuivre enquête yi ba daal di teg loxo loo xamante ni mi ngi toll si juróom, maanaam 12 doomi aadama. D'abord dinañ ñëw également ci beneen information, parce que information yi dafa xaw a tegaloo, par benn benn lañ siy ñëw, incha Allah rabbi. Dinañ ñëw également ci tur yi ñi nga xamante ni jamono bii dañ leen teg loxo, 12 personnes yi ñoom ñëpp. Dinañ ñëw ci kaw Pape Cheikh Diallo. Dañuy yem justement rek pour ne pas monopoliser un peu la parole. D'abord ci ni ma la ko nettalee nii, nga déggee ko ni Pape Cheikh Diallo ci la bokk ci 12 personnes yi. Bi nga yëgee ni Pape Cheikh Diallo ci la bokk, comme ni nga ko waxee, di sa grand, di sa frère, di sa idole, ban sentiment d'abord nga am? Est-ce que gëmoon nga information bi d'abord?
Pincement de cœur. C'est très difficile. Nga am sa idole, nga am sa référence, koo xam ne il t'a passionné pour nga def métier animation. Nga yeewu xëy gis taskatu xibaar yi wax que ni dañu ko jàpp ci mbirum affaire góor jigéen. Lu la neex, pincement de cœur gars. Man j'ai reçu beaucoup de messages et d'appels, parce que ñu bëri ci milieu bi xam nañ ni Diagne Naar moom, quand il parle wala buy def animation, y a beaucoup de gens yi teg ni sax Pape Cheikh sama papa la wala sama grand frère la.
Am ñoo xam ne sax dañ lay si commentaire dañ naan kii xanaa rakku Pape Cheikh la, tellement que dañoo am nduroo wala dañoo am style bi ñuy def man ak moom. Donc da ngay am lu la métti, Ouzin. Pape Cheikh Diallo ñu d'ailleurs Pape Cheikh dafa am histoire ak li ñu koy tuumalee nii. Pour fàttali Sénégalais rek, Pape Cheikh moom mooy premier animateur bi nga xam ni loo koy njëkk a xasee moom mooy mbirum góor jigéen. Il faut le dire, Pape Cheikh, début carrière am RTS ba ni mu nekkee TFM, moom li ñuy gën a dal ci kawam ci côté tuuma mooy mbirum góor jigéen. Je sais pas ba xam yéen a ngi rafraîchir seen ay mémoire, moom mooy histoire ak bi amoon moom ak Kouthia.
Kouthia.
Ba audio yi génn, ba Kouthia wax naan dañ ko soxnaam bu ko bettoon nangam ak nangam ak nangam. Man dèjà man foofu dama amoon fu ma lu ma ci joxoñoon Pape Cheikh Diallo. Ouzin, Sénégal la ñu nekk. Bu nangu kenn di la foyee góor jigéen nga. Est-ce que xam nga ni man du ma foyee góor jigéen nga? Même bu ñuy mbalak nii entre frère, man ak yow ni nga am yow jaañ naa góor jigéen nga rek, dañuy taxaw ñu lijjanti ko. Frère, man permettre ma la nga may tuddee góor jigéen nga, parce que dafa doon moo bu diis te sénégalais dañoo bàyyi, dañoo nangu laisser aller boobu noonu ba ñu accepté ko ni bu ñu laa góor jigéen nga sax nga non doo ko méttil. Te moo bu diis la. Bu ñu demee ba Yàlla suñu borom sanctionné ci ab askan, wëlba ci suuf seen kaw, c'est-à-dire kon loolu li Yàlla gën a bañ, loolu ci la bokk, muy mbirum góor jigéen. Te fii Sénégal dañuy nangu, dañ la koy permettre, ah nooy booy góor jigéen nga rek, affaire góor jigéen yi nga bàyyi noonu mu dem. Xam Cheikh Diallo, affaire audio yooyu noonu ba mu génnee, c'est-à-dire Kouthia wala am ku wax ci audio yi ni jabaram nangam nangam daf ko bettoon nangam. Man bu doon dama bokk ci famille Pape Cheikh Diallo wala may Pape Cheikh Diallo, loolu dama koy lijjante ba mu leer. C'est-à-dire bul nangu nit tuumaal la que ni da nga laal ci mbirum affaire de góor jigéen, nga bàyyi noonu mu dem. Pape Cheikh, am na ñu bëri ñu wax naan pataar pataaralu Youssou Ndour lay roy ci loolu noonu. Mais Ouzin, góor jigéen doo ko pataaralee. Man du ma nangu nga tuumaal ma ne ma góor jigéen nga, que ça soit mu doon audio ak lu mu mën ci doon, loolu dañu koy lijjanti. Bu ñu ko lijjantiwul ci yoon, man en tant que góor, man xam naa lu may def ba lijjanti loolu noonu, parce que turu góor jigéen nga dafa rëy. Moo tax man ce matin bi ma yeewoo gis sunu confrère waa Seneweb bindi ko. Je me suis dit que ni waaw, attends, Seneweb c'est le premier bu njëkk a ñëw ci Sénégal ci mbirum site bindantu. Donc déjà man damaa tiit, parce que xam naa ñi bind, ils sont très crédibles. Donc après dama ne donc xaaral ma def ay investigation, ma laajte. Par la suite laay laajte, ñu ne ma bien sûr c'est vrai. Woote naa sama woote koo xam ni ci brigade de recherche bu Kër Massar boobu la nekk, koo xam ni c'est un frère. Donc ma woo ko laajte bi, ma effectivement li nga gis noonu ci presse bi moom mooy.
Donc bi nga wootee brigade de recherche bu Kër Massar, dañ la confirmer information bi.
Information bi nga gis noonu jaañ ñaar, c'est avéré. Donc est-ce que xam nga ni loolu boo ko yëgee après yow da ngay tiit, da ngay tiit parce que da nga naan Pape Cheikh, franchement, franchement.
Amoon déception d'une part, parce que ki la ko confirmer aussi agent judiciaire la en fait.
bi ma convoqué confirmé Man gëmuma quoi. Xam nga maanaam nit mu ngi mel ni par exemple yow ñun la woon Jaañ Naar moo def dara. Doo ko bëgg a gëm quoi. Maanaam Jaañ sama nit la, du ma gëm lii. Dama ko gëm ba may ba Jaañ wax ma wala ma xam ni am ci preuve yu leer que ni lii nii c'est quelque chose de boo xam ne c'est avéré. Mais daal Ouzin, ku yebu tiit, surtout nag ñun ñu nekk ci showbiz bi. Xam nga nga nekk ci showbiz, tuuma ñu lay tuumaal yépp ay affaire de góor jigéen la, c'est un peu lourd, dafa xaw a dëgër. Te booy seet ñi nekk ci showbiz bi la ñuy ëpp li ñuy tuumaal affaire de borom ñaari tur yi. Tout à l'heure rek maa ngi koy wax sama benn frère, ma ne ko artistes yi, musiciens yi, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci milieu showbiz, il est temps ñu defaraat suñu image ba nit du leen am fitu xool leen di leen di teg tuuma boobu seen kaw naan affaire de góor jigéen ou pas. Moo tax Pape Cheikh Diallo, man bi ma yeewu tey gis ñu jàllale image yooyu di wax que ni dañu ko arrêté affaire de acte contre nature, affaire de góor jigéen, ba tudd ci turu koo xam ne beneen artiste la.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, d'accord.
Da ngay am xol.
On aura le temps que en fait pour ñi nga xamante ni pour mettre dans le bain ñi ñuy seetaan, parce que ñi nga xam ni ñu ngi prendre en cours, bëgg nañ de temps à autre ñu leen di jox les informations, les dernières informations ci li nga xamante ni mbir yi moo wàcc. Wax naa sànq ni xibaar bu njëkk bi ma leen jox, ah donc xibaar bu ñu ngi ko jëlee ci site d'information bu wala page Facebook nga xamante ni mooy la gendarmerie nationale. Donc loolu leer na. Alors photo yi, xam naa photo 11 personnes wala 12 personnes yi tumaani bëgg naa de temps à autre aussi nga ma koy wan. Bon, duñ fi nekk naan diw pee sol capuchon bi mooy Pape Cheikh wala kii mooy Djiby Dramé, mais en tout cas 11 personnes yi nga xamante ni gendarmerie nationale publier na ko ci page Facebook am, vous l'aurez en direct ci Jàllale TV. Voilà, 11 personnes yaa ngi noonu.
11 personnes yi nekk.
Voilà, 11 personnes yi ñoom ñoo.
11 personnes yi mënoo ci.
12 personnes plutôt, dama juum.
Waaw, mënoo ci identifier Pape Cheikh Diallo, mënoo ci identifier kenn.
Mënoo ci diffusion communication gendarmerie nationale. Voilà, moom mooy DC bi nekk foofu ci logo bi. Alors mu ñëwaat un peu Toumani, la brigade de recherche de la compagnie gendarmerie de Kër Massar, comme ni ma ko waxee. Alors bu ñu ñëwee ci li concerne Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni dañu ko daal di am, mooy Pape Cheikh Diallo mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo. Toll ci âge mooy 44 ans. Animateur bi nag, ki ko daal di dénoncé mooy le banquier Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng moom banquier la, moom moo ko dénoncé. Lan moo tax mu dénoncé ko? Ginnaaw moom Doudou dañu ko njëkk a teg loxo, wax naa ni moom la ñu njëkk a sax teg loxo ci lépp li coow li, moom la ñu njëkk a teg loxo. Dafa tudd direct ki nga xamante ni moom mooy Pape Cheikh Diallo, ni Pape Cheikh Diallo amaam la, maanaam Pape Cheikh Diallo faram la daal ci gàttal, ngeen baal ñu si kàddu bi, noonu la ñu déggee, noonu la ñu waa faram la. Donc ci interrogation yooyu nag ci la ñu woowee ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo. Balaa interrogation ki nga xamante ni moom mooy Doudou Lamine. Doudou Lamine, dañu gis ay discussion moom ak Pape Cheikh Diallo ñuy waxtaan, dañu gis aussi ay vidéo ak ay photo yoo xamante ni dañ ci mel naka sudul noonu, maanaam ay nit dañ ci mel naka sudul noonu. Pape Cheikh Diallo, ci information yi ñu ci am, bi ñu ko tegee loxo nag, bi ñu ko convoqué, mu daal di ñëw, dañ ko daal di déglu. Bi ñu ko dégloo ci biir enquête yi, Pape Cheikh Diallo nag niewul les faits. Wolof naan li tubaab naan niewul les faits, maanaam li ñu koy tuumaal weddiwu ko pour le moment, donte présomption d'innocence bi dafay am, parce que il est présumé coupable, kenn waxagul moo def, kenn waxagul moo def. Mais en tout cas moom, selon les informations bi nga xam Seneweb moo ko bind, Pape Cheikh Diallo devant les enquêteurs dafa admettre li nga xamante ni moom la ñu koy tuumaal, maanaam moom borom ñaari tur yi la. Lan mooy sabab bi? Loolu xam naa dinañ ko gën a yëg. Mais la gendarmerie de BRT de Kër Massar ci la daal di arrêté ki nga xamante ni moom mooy Djibi Dramé. Voilà, ci lañ ci boole ki nga xamante ni moom mooy Djibi Dramé, yeneen autres neuf personnes yi, mais ñi ci gën a siiw mooy Pape Cheikh Diallo, moo tax ñu siy taxaw tuuti. Alors ki nga xamante ni mooy le procureur Saliou Dicko, chef du parquet Pikine Guédiawaye, moo yor tribunalu Guédiawaye, moom nag moo daal di ordonné ki nga xamante ni mooy enquête la liaison gendarmerie de Keur Massar sous la commandement du colonel Malick Faye. Maanaam ki nga xamante mooy Saliou Dicko bu procureur bu Pikine Guédiawaye, moom moo wax ki nga xamante ni mooy colonel Malick Faye mu ubbi ci ay enquêtes yu gën a gën a gën a xóot, maanaam enquêtes yoo xam ne nañ ko xóotal, parce que réseau la, parce que quand on parle de 12 personnes, Diagne, ça veut dire que réseau la. Bi ñu demee fi nga xamante ni mooy seen appartement bi, ki nga xamante ni moom la ñu mooy le banquier Doudou, bi ñu defee perquisition bi, c'est-à-dire bi ñu demee kër appartement am, ci la ñu nemmeeku ay préservatif ak li nga xamante ni mooy yeneen mbir, ay lubrifiant. Gis ngeen préservatif yaa ngi noonu, lii ci appartement Doudou lañ ko daal di fekk. Boo leen gisee am na logo li nga xamante ni mooy lubrifiant bi nag, malheureusement, bon, pas malheureusement, de façon moom moo nekk nii, moom tamit la ñu gis ci nga xamante moom mooy appartement bi. Kon réseau bi yëpp ñoom dañ doon def aller retour ci appartement. Mais nag lii dama desee comprendre, Diagne.
Masque la rek.
Masque la.
Masque la. Je pense masque la peut-être. Xam nga yenn saa yi da ngay bon. Comme ni ngay gis ci film yi, ay soirée yoo xam ne masque la ñuy sol après. Bu ñuy def seen ay seq. Parce que booy seetaan ci film yi américains yi da nga koy gis. Da ngay gis ni bu ñuy seq seen biir, mën nañ sol ay masque ba doo xam ki ngay seqal kan la. Donc lii ku ko xool jarul wax kenn lan la, masque la. Ak benn mbuus boo xam ne peut-être kenn xamul li mënoo identifier li nekk ci biir. En tout cas.